Waaw, l'entrée de Bâtiment, Bâtiment bu Ndak. Ndeysaan, kookoy Bâtiment, borom Ndak Gandiaye. Waaw, Bâtiment. Aca, kooku doomu Jordan la bu Mbuur. Waaw, doomu Jordan mooy dugg si noonu, ndeysaan. Doomu Jordan mooy dugg si noonu, loolu ci poids léger yi lay doon. Waaw, l'entrée des lutteurs. Kooku doomu Jordan la. Ndeysaan, doomu Jordan mu ngi sa débat déb ya. Tout droit, l'entrée de Ndiak Sène bu Somone. Waaw, Ndiak Sène Somone a ngi noonu, sama gaay yi. Koni Ndiak Sène, l'enfant chéri de Somone, la révélation. Waaw, Ndiak Sène a ngi noonu de, sama gaay yi. Samp na béjjën fi ci poids léger yi Kaolack. Ndiak Sène Somone, ndeysaan. Waaw, borom Somone a ngi noonu moom Ndiak, nekk un compétiteur. Waaw, il fait partie des révélations de la saison, de cette saison, ndeysaan, moom Ndiak Sène. Ndeysaan, kooku Jijak la, Jijak Sall, borom Farabougou. Koni Ndiak Sène Somone. Waaw, koni Ndiak Sène, mbër bu amee doole daf koy wane, daf koy yëg. Waaw, xaalis ba. Koni Ndiak Sène. Waaw, lutteur. Waaw, Ngab Jilas. Ndeysaan, beneen champion ngi noonu moom it. Waaw, ndeysaan, Ngab doomu Jilas baa ngi noonu. Beneen champion baa ngi noonu, jël na leket ga. Waaw, est-ce que du Caat bu Mbuur? Ndeysaan, Caat bu Mbuur, Ngab Jilas, ñoom ñoo dugundoo. Waaw, kooku Caat la, Caat bu Mbuur, Ngab bu Jilas a ngi noonu si débat bi.